Inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rab a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rab an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa nawwir fikrati wa qalbi arshida. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawaahu ash-shaykhaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku gëm Yàlla, gëm bis pénc, na wax lu baax wala mu noppi. Mbokk mi, wax dafa war a jariñ, wax dafa war a defar. Te mbokk mi, wax bu xasee génn moomatoo ko. Kon fexeel buy génn rekk na nekk lu baax, na nekk luy defar, na nekk luy jëriñ, wala nga noppi. Mbokk mi, lii moo nekkoon xadiisu bis bi. Ñu leen di dox dig daje ba beneen incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.